Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti naa leen, ziar leen bu baax a baax, sargal leen, di leen màggal. Tey ñi ngi fii, maanaam koñu Alba lañ ko mën a tuddee, bu ñaxee tuddee ko noonu, ndax boo jubalee nii tudd ci kaw rek da ngay jot Alba. Kon koñu Alba lañ nekk tey. Seen reportage du jour liñ leen fas yéenee indil tey mooy gis nañ dëkk bi mi ngi bëgg a yàqu te mi ngi jaar si internet bi. Benn ñoxor njaay goo gis rek mu mel ni góor a gàddu kiyam machine am toog di tàppe, ku ko neexut mu monté say photo, saaga la mbaam wax la lu la metti te doo xam kan la. Léegi nag loolu ci ñun askan bi la wala ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ñoo ci war a jël ay matukaay? Di ngeen ci am lu leen leer te léegi léegi lay doon. Nee naa ko dëgër musóor ngeen ciy àndal, ki muy àndal mu ko ciy gunge, kooku DJ Go la. Comme DJ Go dañuy daal di góor ndànk rek di tenkam nga may jël may wundeelu di wiiri nu ma neexee ba dajeeg sama xarit, ñu daal di def waxtaan ni lay continuer nii. Ah, del sóoraale oto yi de, oto yi, oto yi derrière oto yi. Waaye yow kado yi kay coupe bi ku ko moom? Sama xarit, nuyu naa la.
Maa ngi lay bëggee, yaay booy.
Tur bi?
Doomu réew mi.
Doomu réew mi.
Le fils du pays.
Doomu réew mi, kon war naa wax li ci réew mi. Gis nañu réew mi nag, xaw ma day bëgg a yàqu, xaw ma naka lañ koy mën a tuddee. Léegi daal dañuy gis internet bi, xale yi dañ fiy nekk, mën nañ xëy suba ba ngoon jot, saaga rek mooy seen métier ci internet bi.
Waaw, loolu moom du ko kenn du ko. D'abord maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di féliciter Aliou Cissé aussi. Coupe bii ñu am nii, ñu ngi ñaan Yàlla mu jig ñu, yeneen yi ñëwaat quoi. Waaw, parce que ñun ay footballeur lañ quoi, ay sportif lañ. Waaw, li nga ma wax nii dinaa sawar tontu trop, parce que tey dëkk bi bu yàqoo, bon, ñun la yàqul, pièce yow deux si man, keneen ak keneen. Kon donc loolu du lu kenn dul rafetlu, kenn rafetlu ko. Ay saaga ndey nekk si biir internet bi, saaga dugg na fi. Non, loolu moom wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko. Bañ na ko ba suñu artiste bi sax bi nga xamante ne si ñun moom la ñuy roy, wax na ko: da ngay yor sa caméra, yor sa dugg sa biir ne xas yaay jàmbur, yaa ngi dëgg, xas bàyyi jàmbur, lu la neex wax. Loolu kenn rafetlu ko, wax dëgg Yàlla. Donc moom loolu man wax dëgg Yàlla du ma si encouragé kenn, man it du ma ko def, te ku ma gis ko koy def dinaa la wax bàyyi ko.
Mais léegi yow fi mu toll nii, kan la kan moo ci war a jël nan lan lañ koy waxee, jëmukaay wala nan lañ koy waxee moo bi, kan moo ci war a jël matukaay?
Waaw, matukaay bi mi ngi commencé si yow, commencé si man. Kenn ku si nekk rek war na mën a commencé si yow. Boo ko xoolee si yow rek du dem. Tey mën nañ ni boo waxee rek dana ne président Macky Sall, déedéet, nañ commencé si ñun, parce que Macky Sall nit la comme ñun, am déet. Kon donc ku nekk boo jàppee ne affaire bi si yow, boo defee boo baax, bu baaxee rek mu baax rek, day léppay ok.
Sëñ bi, nuyu nañu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi?
Babacar Sarr.
Babacar Sarr, nan nga gisee tey xale sa moroom yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi rek, lu leen neex def, lu leen neex wax?
Ah, loolu de moom naayisul quoi, parce que doomu aadama bu nekk rek war ngaa xalaat lépp looy wax rek, lépp looy def rek war nga ko xalaat quoi, parce que ay nit ñoo lay seetaan souvent, parce que jamono ji dafa jaxasoo, parce que nit ku nekk rek lépp looy def war nga cee xalaat ñi lay seetaan quoi, parce que àdduna loolu moo fi am solo quoi pour man.
Léegi tey jii nii bu doon dañ ciy jël ay matukaay, kan moo ci war a jël carrément matukaay?
Gouvernement bi moo ci war a jël matukaayam, parce que am na loo xam ne tamit nit ku nekk lépp looy def da ngay xalaat, xam nga, doomu aadama yi lay seetaan, parce que xam nga adduna bi dafa jaxasoo, maanaam souvent lépp lu nit di def rek war na cee xalaat ñi lay seetaan quoi, parce que loolu rek moo ci am solo quoi.
Nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi?
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall Jaaraw lak. Xanaa yow artiste nga?
Waaw, moom laa, artiste laa, waaw.
Lan ngay def? Da ngay way wala da ngay tayal? Ah, da ngay tëgg.
Damay tëgg sabar, waaw.
Yow kan ngay àndal?
Man sama groupe laa yor.
Sa groupe nga yor.
Waaw.
Nu groupe bi tudd?
Groupe bi daal mi ngi tudd Lamp Fall Rythme.
Dina neex de.
Waaw, day neex. Ba pare day am taalibe.
Waa, dégg nga, day am taalibe, ay tëgg yu taalibe lañ siy tëgg.
Non, yu baax moom kay. Tubaar fa kàlla, sama waa ji xam na ko.
Ah.
Waaw, sa caméraman bi.
Ah.
Laaj ko.
Xam na kuy Cheikh Ibra Fall.
Moom xam na.
Waaw, léegi yow Cheikh Ibra, nan nga gisee tey xale yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi rek, lu leen neex def, lu leen neex wax, dañuy jël kenn ku ci mel tey Cheikh Ibra artiste la rek, ñu génn dugal photoom, monter ko yu doy waar, ba tey ku seetaan loolu publier ko moom it ne Cheikh Ibra doon def, fekk Cheikh Ibra mën na caa bañ a laale, mën na caa bañ a gise?
Waaw, d'abord balaa ñuy def, balaa ñuy tontu ci question bi, dañuy nuyu Sénégal, nuyu ñi ni seetaan, nuyu àdduna yëpp, di sant Yàlla, di judd ci yonent bi, di sant suñuy waajur. Manque de éducation la, parce que tey boo amee éducation, ñu yar la fan la war a yare, am na yoo xam ne jom nga koo def. Sénégal nag léegi, bon, da ngay gis sites yi bari nan, téléphone yi et cetera, TikTok, Facebook, xam nga, ñu ñëw créer, modifier ay affaire, ñëw yàq ci deru nit, xam nga, sànq si doomu aadama. Yooyu yëpp bokk suñu diine quoi, bokk suñu diine d'abord, mais bokkul sax suñu culture. Loolu dafa ñaaw trop ci réew mi. Loolu moom du ma ko rafetlu, rafetlu ma ko, te yaakaar naa ne keneen du ko rafetlu, waaw.
Rafetlu woo ko. Léegi ci kan la erreur bi? Ci kan la? Maanaam ci parents yi, yar bi la, wala tey président moo war a jël ay matukaayam nag yu mat sëkk, wala xale bi tey ban éducation daal la war a am ba loolu tey dak ñu dakkal ko wala mu bañatee am?
Ah Ousmane, maa ngi ziar.
Ousmane, ziar nan la.
Gis nga loolu, parents yi ñoo ci ëpp, ñoo ëpp part. Parents yi ñoo ci ëpp part, parce que parent mooy école, kër mooy école d'abord. Balaa ngaa jëlee fenn éducation, sa biir kër nga ko njëkk a jëlee. Boo amee éducation nag sa biir kër, dara mënu la jaaxal ci mbedd mi. Non, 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 kenn mënu la détourner, kenn mënu la dugal ci yenn yoo xam ne, parce que li ñu naan iman moo manqué léegi suñu jeunesse bi. Xale yi, dama leen di wax, yéen amoo leen chance, parce que fekkee woo leen yar bi nga xam ni moom moo fi amoon. Ñi ko am nag ba tey ñu ngi si, dara mun leen cee changé. Président de la République Macky Sall am na ci part de responsable. Naka mooy que tey yenn sites yi, yenn affaires yi, tey ku ci def naka sudul noonu, ñu teg la fi la war a teg. Bu boobaa keneen du ko def, comprendre
Comprendre naa, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi leen di remercier encore, di leen ñaanal seen télé bi, Yàlla def ci jàmm, def ci xéwal. Merci beaucoup, ñoo far.
Ci kaw ci kanam. Nuyu naa la.
Ça va.
Tey dama yor samay xaañ de. Tur bi nan la?
Mamor.
Mamor, tey noo gisee sa moroomu xale yi nekk si internet bi rek di def lu leen neex, ba ci ñi nga xamante ni ñooy saaga, ñooy ëpp vie que ñi nga xam ne ñooy wax Yàlla nee na, yeneen ci bi neen?
Ah, du yoon de moom, billaay wallaay, du yoon de. Ay Adamo yi, dégg naa la si booy wax léegi. Li muy wax du yoon. Am na beneen gel tamit, gis naa li muy wax du yoon tamit. Moom ay saaga kilifa diine yu bëri tamit, dañ loolu baaxul tamit quoi. Mais ni ko amul kilifa mooy loolu quoi, baaxul de.
Adamo fi mu ne daal moom dañ ko war a teg ci yoon.
Waaw.
Te yow tey bu fekkoon da ngaa nekk yoon, Adamo lan nga koy def?
Moom kay moom bu xam ne moom sax xam na ko, bu fi duggoon tey jii moom rey nañ ko mu dee. Moom xam na ko sax, bu kay bu fi duggoon tey jii moom rey nañ ko mu dee. Bëri na.
Yow daal loolu nga taamu ci moom.
Moom kay moom moo xam na ko sax, boobu bu fi duggoon kay moom dañ koy fees.
Lay laa kon ñuy xiif nan ko di jégoo. Kon damay daal di jeexal. Merci beaucoup. Tàggoo laay def, doon am mbégte ak kontaante di leen andil seen reportage du jour. Kontaane naa leen bu baax a baax a baax. Merci beaucoup Arouna Mbodj. Waaw kay professeur, merci. Waaw DJ Go, merci beaucoup ci caméra bi. Khadija sama xarit, merci beaucoup ci li nga ma assisté, kontaan naa trop vraiment. Di am mbégte ak kontaante, di leen di jaajëfal, di leen di jox dig daje ba suba ci beneen reportage buñ leen war a defal. Waaye tey du ma tàggoo te tàggoo ma sama mag ji Nogoy Jaw faraak ma jaw xoor laatti jaw ma jaw xoor. Tey lu fi jaar ci émission bi rek, jaw yow laa ko may, jëlal lépp yaay borom. E DJ, tëj naa.